Yow jaaykatu jën bi, doo sëy ak sama doom ji nga xam ne terrasse bu rafet ci dëkk bi moo ko moom, oto bu rafet ci dëkk bi moo ko moom. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu, mu di ab histoire bu triste boo xam ne ci lañ fa seenee dikk àndi si ak yéen. Di la ñaan nag nga teewlu ko bu baax a baax bala ngay juger këne kat jaaykatu jën bi te mu nekk ndaw su gàtt lool, ki nga xam ne rek moom moo di borom alal bi nga xam ne waa dëkk bi yépp dañ koo teg bët, daldi nay gaaral këne kat moom bëgg na ko, wante ay waajuram ñoo lànk bañ ko ko may. Kon nag di sàkku nga abonné ci chaîne bi te nga j'aime vidéo bi, ñu dikk ak yow ci histoire bu nga xam ne rek ñu bare bari dinañ ci def ay jàngat. Gannaaw ba ñu daldee doxantu rek ba yegg foofule ca diwaanu Saint-Louis, mu nekk nag dëkk bu nga xam ne rek histoire wu Sénégal daldi na koy jot a bind ci diggante benn waay bu am alal lool te ñu koy dippee Fata. Moom Fata nag Yàlla dafa dogal mu bëgganteek benn ndaw boo xam ne rek mën nañ ne taxawaayam guddul lool, niñ ko mën a dàkkantalee fii ci Sénégal kënekat moom ndaama la. Di jigéen gu nga xam ne rek gàttaayam tax na ñu baree bari di ko ca xeeb, wante kat mën nañ ne boo ko fekkee ca barabu liggéeyukaayam jàmbaar dëgg lay doon. Ñu ànd ak moom asamaan si di sab, ñu gis kënekat dafa am ay dënn yoo xam ne rek mi ngi xotti jóge ko ci fi nga xam ne rek moom moo di Saint-Louis, nekk dëkk boo xam ne rek jàpp nañ ko ne neexaayam kenn duutu ko nattable. Waa ji nga xam ne rek moom la ñuy woowee Fata fa la dëkk, fa la juddoo. Mu nekk waay ju nga xam ne rek mën nañoo jàpp ko ne réussir daal dina koy def ci ak dundam. Nekk rek góor gu nga xam ne fu mu taxaw dinañu ko ràññee, di góor gu nga xam ne fu mu ñaan jabar dinañu ko may jabar. Yàlla nattu ko lool, mu bëgganteek ndaw soo xam ne rek kenn soppuwu ko ndax ñaawaayam, kenn soppuwu ko ndax ab gàttaayam ci biir dëkk bi. Moom nag alalam jéggi woon dayo lool. Loolee nag moo taxoon rek ñu baree baree bari dañ ko daan xemmeem pour rek dëkk ak moom, pour rek mën a sëy ak moom. Wante nag doomu aadama lépp lu mu bëgg rek daf say dem ba jeex. Kër goo gis ci biir dëkk bi, bu fekkente ne kër gu rafet la, jàppal ne Fata moom mooy boroom. Wéer boo fi gis rek mu nekk miir bu nga xam ne rek bu ñuy coow la ci ak rafetaayam, jàppal ne Fata moo ko moom. Oto bu rafet boo gis ci dëkk bi, jàppal ne Fata moom moo ko moom. Puukareem waroon na àdduna ba taxoon ñu baree bari defoon ko ndaanaan. Mu nekkoon ndaanaan piir, comme niñ koy waxee ndaanaan kullu fadilin, moom moomee di Fata. Dëkkoon ci réew mu nga xam ne rek mu neex lool la ci wàllu ngistal, ndaxte nag dañoo bëgg bët. Muy diwaanu Saint-Louis, ñu jàppoon kënekat gannaaw ba mu daldee ànd ak li nga xam ne rek moom moo di alalam, di koom-koomam, xolam dafa am lu ci nekk te muy bëgg soxna. Gannaaw ba Fata de sàkku rek pour mën a sëy ak doomu aadama boo xam ne rek suñu borom boole na leen, loolee lépp nekk loo xam ne rek lu dëggu lool la ci moom foofalee ca diwaanu Saint-Louis. Benn bés moom mii di Fata ma ngay dox, ñu daldi gis kenekat moom mii di Faatu, gannaaw ba mu nekkee woon jigéen joo xam ne rek taxawaayam guddul lool, mu nekkoon jàmbaari fàkk tëdd, nekkoon koo xam ne rek ku toroxlu woon la ci boppam, dëkkoon ci benn village bu nga xam ne rek rëbb lañ leen gën a miinee. Moom moomee di Faatu nag, gannaaw ba mu daldee wane li nga xam ne moom moo di njàmbaaram ci biir dëkk ba nga xam ne rek foofa la dëkk, di jaay jën ci biir marché bi pour rek mën a dundal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay waajuram te ñu nekk ñu màgget lool. Ñaari waajuram yooyee nag daan ko dimbali ci côté bu nekk, ba mu màggee mu di leen di dimbali ak ay rakkam yi nga xam ne rek ñoom ñëpp dañoo wékku ci ki nga xam ne moom moo di Faatu. Bu reetaanee nga daal di signé, wante nag gàttaayam mën nañ ne moo ko yàqal lu baree bari. Bu wayee timit nga daal di signé ndax baatam bu neex. Lépp loo xam ne rek jàpp nañ que ne jigéen am na ko, am na ko, wante nag la ko dese rek moom moo di njoolaayam. Wante timit ab xoolam bu rafet.
Tax na rek bu xoolee ki nga xam ne rek moom moo di Fata day kontaan lool. Loolee lépp nag mi ngi am ci suufu marché bi. Benn suba ci suba yi nag, gannaaw ba moom moomee di Faatu rek di doxantu ci doxantu goo xam ne ngelaw li ma ngay upp, ci la daal di tasante ki nga xam ne rek moom moo di Fata. Faatook Fata daal di tase, commencé nag di waxtaan, ànd ak benn xale bu ndaw boo xam ne rek moom mii di Faatu daf ko doon may jën te sàkkuwul sax mu jox ko dara ci may googee nga xam ne ma nga ko koy may. Wante nag ki nga xam ne moom moo di Fata ma nga doon seetlu Faatu bu baax a baax, baaxaayam, tabeem, réem gu rafet, te tamit mën a dimbali doomu aadama. Wante tamit moom mii di Fata daal di koy seetlu bu baax a baax a baax, ci la daal di commencé nag di am amour ci ki nga xam ne rek moom moo di Faatu. Gannaaw ba ñu daal di passé rek li nga xam ne moom moo di première rencontre bi, deuxième fois ñu daal di tase waat. Ki nga xam ne rek moom moo di Faatu daal di taseek Fata, moom mii di Fata nag daal di jënd li nga xam ne moom moo di jën beneen yoon ci ki nga xam ne moom moo di Faatu. Wante nag Faatu am kersa lool. Ba mu amee kersa nag, Fata moom it daal di dolli kenekat kersam mu ngay commencé di ko ëpp doole. Ci noonu nag la Faatu ne tekk, waxu ko benn baat. Ci la Fata daal di jug pour rek gëstu li nga xam ne rek moom moo waral kii di Faatu tëj gémmiñam, lànk bañ a wax. Jamono ji di dem, heure yi di dem, waxtu wi paase, ba ñu xëy benn bés rek ñu gis que ni am na lu xew. Loolee lépp nag ñu gis que ne relation bu dëgër a dëgër moo commencé di formé wu ci diggante kii di Fata ak Faatu. Wante nag mbëggeelu góor ñu jàpp que ne kat léeg-léeg bu jàppee mën naa bàyyiwaat, am ñuy wax que ne kat jigéen ñi ñoom it seen mbëggeel moo gën a gaaw a bàyyi. Gannaaw ba ñu daal dee tasee rek ba seeni xol daal di jot a bëggante, ba loolee lépp nag seeni parents daat si jot que ne kat kon relation dox na ci diggante jaaykatu jën bi ak suñu doom bi nga xam ne rek xaalis la fees dell. Mu nekk koo xam ne kenn dutu ko natable fii ci biir réew mi, ndax am amam bu takku, am amam bu nga xam ne rek képp ku sañoon sa doom noonu lay mel. Ci noonu nag lañu daldee dem waxtaan ci seen biir ba dëppoo kënekat mariage war naa am ci seen biir. Est-ce que yéen d'accord ngeen kënekat seen diggante ñoom ñaar mariage war na see am? Bu fekkente ne waaw la, bindal ma ko ci commentaire yi. Bu dee déet la, nga defal ma ko ci commentaire yi, ñu eggale vidéo bi. Seen diggante ñoom ñaar ña ngay continuer. Ki nga xam ne moom moo di Fata dem waxtaan ak ay waajuram, ne leen kat am na seen ndaw soo xam ne rek jaaykatu jën la ca biir marché ba, taxawaayam guddul, gàtt na lool, sama xol bëgg na ko, moom it bëgg na ma, ñu fas yéene daal di sëy. Ba mu yëkkatee kàddu yooyee nag, waaye juróom ne ko tëw, ëpp naa xalaat bu mu ko déggati ci sa gémmiñ. Xanaa xamoo ne yow milliardaire nga, te moom moomee ab jaaykatu jën la, yorul, beneen bi tamit rafetul, danga bëgg a toroxal sa bopp, toroxal say waajur, loolee ñun duñu ko nangu. Ci la nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ay parents daal di jug, daal di xamle kënekat suñu doom du takk jaaykatu jën. Ba xam jaaykatu jën dafa bon wala dafa baax. Bu fekkente ne jaaykatu jën dafa bon, ngeen defal ma ko ci commentaire yi, ndaxte nag liggéey la comme liggéey yépp. Beneen bi tamit mooy gàtt, est-ce que dafa am lu muy wàññi ci doomu aadama, ba tax nit ñi képp koo xam ne daa am lu la manqué rek danañu la ko daal di jëwee, wala boog sax ñu daal di la koy xoolee. Ci noonu nag la ay waajuram daal di lànk que ne kat Fata du mas a takk ki nga xam ne moom moo di Faatu, dem utal ko beneen jigéen boo xam ne rek ñoom moom lañ bëgg, daal di koy takkal ki nga xam ne moom moo di seen doom. Jamono di dox, heure yi di dem, waxtu wi di passé, ba seen diggante ñoom ñaar daal di tas. Ki nga xam ne moom moo di Faatu bàyyi Fata, Fata bàyyi Faatu, ku ci nekk dem bàyyeli sa baay, comme niñ koy faral di waxee. Wante tamit benn bis ci bés yi ñoom ñaar ñu daal di tase. Seen tase ñoom ñaar bari na loo xam ne rek daal dina koy jur. Ku ci nekk ma ngay fàttaliku ay jaar-jaar sa démbi moroom kënekat nekkoon na lu neexoon lool. Wante nag ñii di waajur yi ñoom ñoo fa jaar yàq seen diggante. Gannaaw ba ñu mayee Fata beneen xale bu jigéen, ma nga ca ab sëyam, wante nag bugg si dara. Moom mii di ndaw si nag Di fa am ay jafe-jafe yoo xam ne rek la ko suuxat mooy que ni ay parents, ay waajuram ñoo ko xañ li nga xam ne moom moo di àqam, xañ ko li nga xam ne moom moo di yelleefam, ba deful li nga xam ne rek loolee la bëgg, te loolee mooy ñu mayoon ko kii di Faatu. Donte le waa dëkk bi ñëpp nee nañ dafa gàtt, moom mii di Fata di milliardaire bi gis que ne gàttaayam noonee la ko neexee. Bu fekkente ne nag bëgg nga ñu daal di eggale suite bi rek ci ki nga xam ne moom moo di Faatu, fan la mujj ak Fata mi nga xam ne takk na beneen femme, ñi ngi lay ñaan nga defal ñu ko ci commentaire yi.